Télévision Futurs Médias, mbokk yi, jërë ngeen jëf. Ñoo ngi leen di nuyuwaat bu baax a baax, dellu di rafetlu ni ngeen àndee ak suñu ay programme. Fas yéene ànd ak yéen ci xibaaru timis yi. Li ñu koy tàmbalee mooy dogal bi ñu jël jëm ci tas Assemblée nationale. Dogal bi bàyyeekoo ci président de la République. Démb la ko jël, tey jii xëy nañu leen dellul fële ci Assemblée nationale. Lañ fa seetlu mooy ña fa teew jamono ji bariwul. Ña ñu xamante ne ji daje nañu ak ñoom daal, gis nañu ne lu aju ci tas gi tas Assemblée nationale moom moo tax kon ñu jël seeni kaake. Gis nañu nag ne amul benn crise institutionnelle boo xam ne am na ci réew mi jamono ji. Lu aju ci élection yi ñu war a amal, muy élection législative 17 novembre, ñoom nee nañu kon pare nañu ngir fexe ba cohabitation am fa seen digg ak régime bu bees bi fi nekk. Alxasan Ba ak Amadou Ba la ñu ci yàndal ci reportage.
Ñu ngay ranger drapeau yi ñu sampoon. Ñu ngi ko sampoon nag ngir waajal déclaration de politique générale bi ñu naroon amal tey. Nag bi ñu xëyee ginnaaw bi ñu tasee Assemblée nationale, ñi ngi nemmeeku ne lépp dal. Ay yenn ci ay liggéeykat la ñu nemmeeku ci couloir yi. Ci wet gi itam, yenn ci ay député yi woon bokk ci groupe parlementaire Benno Bokk Yaakaar ñu joxante rendez-vous tey ci suba, ñu war a def ab réunion. Donte sax jàpp nañ ni dogal gi mu jël teg na ko ci yoon, waaye li mu wax sukkandiku ci nekkut li am.
Crise institutionnelle amu fi. Mënoon nañu wax kese ne dafa bëgg tas Assemblée nationale. Yoon may na ko am na ci sañ-sañ ñu dem ci yeneen élection, mais di taafaanoo di indi argument yoo xam ne di wax ne dafa am crise, loolu la ñu dàq, loolu du lu am.
Te li xew démb, ñëpp xam nañ ne président dafa far, dafa am fu mu féete, moo bind décret. Mënoon na ñàkk parce que assemblée tas ko, moom ci 2 ans yi jeexee am na sañ-sañu tas ko, kenn du ci wax dara. Mais tey ni ñu tasee assemblée, ñëpp koy ñaawal. Beneen bi mooy DPG bi. Pourquoi muy détail? Indi nañ fi ñaari loi te règlement intérieur bi promulgué wu ñoon ko ne nañ tasoo conseil ak Conseil économique et social, mais yooyu ay institution la.
Leneen li nga xamante ni itam jot nañ ko nemmeeku ci discours njiitu réew mi mooy ni mu tàmbale.
Dama jàpp ne dafa waroon wane naqar ak métitam ci ñi nga xam ne tey ñoo ñàkk seen bakkan si ay seeni famille. Kon naam demoon na Mbuur, mais du benn, le contexte du benn, parce que discours à la nation, moment historique la, moment solennel la, c'est le père de la nation mooy wax ak askanu Sénégal. Kon kooku dafa waroon commencer par indi njaalam ba pare nag wax tamit yan solution le gouvernement bi indi.
Jonganteb législative yi ñu jàpp ko 17 ci weeru novembre. Coalition Benno Bokk Yaakaar ne pare na. Li ñu bëgg mooy imposer ab cohabitation ci régime bi fi nekk.
Assemblée nationale tas ko taxul nga am majorité. Sénégal yi la ñuy laajaat seeni baat ñu jox ñu ko. Te Sénégal yi fi mu toll, li ñuy dund, cherté de la vie, ki doon joxe dépense 1000 wala 100 wala 200 amul lu ci wàññi su yokkoo ko.
Askan wi jàpp ne président de la République ci ay loxoom dafa jox ñaari pouvoir. Fi mu nekk téye na pouvoir exécutif ci loxoom, te pouvoir législatif ci loxoom, muy ñaari pouvoir yoo xam ne moom moo ko téye. Askan wi nag li ñu leen di ooyee rek mooy élection yi ñu jëm, nañu fexe ba voter noo xam ne équilibre dina am ci Assemblée nationale.
Assemblée nationale di tàmbale wéet ndànk-ndànk, député yi itam di fas yéene ranger seeni bagage ngir libérer bureau yi.
Assemblée nationale bi ñu tas, groupe parlementaire Benno Bokk Yaakaar, ki ko jiite woon di Abdou Mbow, amal na ab janook taskatu xabaar yi, joxe xalaatam ci li xew. Benn mooy jàpp na ne Diomaye Faye, président de la République, dafa wax ba pare dellu ca gannaaw, waaye ak loolee du tee ñoom daañu waajal élection législative yi ñu jàpp 17 novembre. Te it am nañu yaqin ñu rëy ci ne buñ ca génnee ñooy amaat majorité ci Assemblée nationale. Député Abdou Mbow, ñu teewlu ay kàddoom, Mamadou Fall moo ko taataan.
Xam nga, nee naa leen Assemblée nationale, constitution bi moom mooy président bu amee 2 ans mu tas. Ñun loolu amuñu ci problème, parce que su ngeen demee Assemblée nationale, suñu bureau yi amul këyit. Ñun ba ñu intégré loolu yàgg na et on va aller aux élections pour gagner. Mais wax ji mooy président dafa utiliser constitution du Sénégal ak ay prérogatives constitutionnelles pour jéem a tëgg li njaay ko xale yi di waxee ci politique. Loolu lañ ne dafa tuuti ci ku toll ne président de la République. Dafa kaddu président tey jii moo jarul dara ci réew, parce que moom moo convoqué session extraordinaire, moom it moo wax ne le 13 la déclaration de politique générale. Waa léegi koo xamante ni nii yow yaay président de la République te sa wax kenn mënu cee dóor sa doom, kooku nag wax dëgg Yàlla Amatul dayoo bi nga xamante ni moom la Sénégalais yi di xaar ci moom lii rek.
Keneen ku joxe xalaatam ci dogal bi président jël jëm ci tas Assemblée nationale mooy Boubacar Camara, moo jiite parti bi di Jéngu Tabax. Gis na ne tastel Assemblée nationale doon na loo xam ne mënutoon a ñàkk, ndax nguur gi fi jóge ñoo teg loxo ci Assemblée nationale. Gis na it ne bu ñu jugee ci élection législative yi ñu dëdmal, Assemblée nationale dana am député yoo xam ne dana mën a ñu doxal institution yi fi nekk te kenn du ca wane ak péete ci wàllu politique. Boubacar Camara, ñu teewlu ay kàddoom ak Maymouna Ndiaye.
Ndogal bi président Bassirou Diomaye Diakhar Faye jël démb, tas Assemblée nationale bi, dama ne dafa Yewwi Askan Wi, ndax jamono yi yëpp li ñu doon dund lu doy waar la. Li nga xam ne mooy pencum ndaw réew mi, nga xam ne fa la ñu war a jaarale dogal yi gouvernement bi war a jël pour liggéey yëpp, dafa nekkoon ci benn jeexi jaaxa boo xam ne kenn xamatul woon fooy teg sa tànk. Boo leen ko fàttalikoo jamono yi ci ginnaaw, ci sart yi tënk doxalinu penc ndaw réew mi, daf ci am yu manqué woon yu bare. Bi ñu leen laajee ñu defar ko, ñu nekk fa di laayam laayam yi ba mu xaw a sax tardé. Biñ ko defaree ca fin ba fekk diggante bi lu ne xew na fi, dàq nañ fi sax ministre ne ko doo dugg ci Assemblée nationale. Te loolu rek mënoon naa jur loo xam ne lii kenn du xam foo koy waxee. It gis nañu ni am na yu bare yu fa xew ci diggante bi. Déclaration politique générale bi waroon a am, jotul mun a am, ak yeneen ak yeneen. Ci tasum pencum ndaw réew mi, est-ce que war na koo tas? Est-ce que mën na koo tas? Est-ce que yemb na pour mu tas ko? Ñi mu war a laaj ñëpp laaj na leen. Laaj na njiitu Conseil constitutionnel bi nga xam ne mooy kuréel bi sàmm ndeyu charte réew mi. Laaj na ki jiite Assemblée nationale, pencum ndaw réew mi. Laaj na premier ministre. Bi mu laajee ñëpp, ci la jël décision tas ko. Ñu wax ko nag à partir de ban bés la ko mun a tas, mooy le 12. Loolu la def. Kon loolu moom lu weesu la. Fi ñu jëm nii mooy nañu fexe ba am ay député yoo xam ne yi.
Président de la République tas na Assemblée nationale, jàpp date élection yi 17 ci weeru novembre. Élection yooyu buñ cay dem, parrainage du am, bu ñu sukkandikoo ci avis Conseil constitutionnel bi jëfandikoo loi bi. Mu mel ne nag lam nar a jur mooy dana bari ci réew mi ñu samp seenum dënd ne dañuy doon député, mu doon it ay jafe-jafe ngir organiser élection lu leer te jaar yoon. Loolu nag tax na ñu waxtaan ci ak ñoo xam ne dañu fare ci société civile bi, ku ci mel ne Moundiaye Cissé diit ab expert électoral. Fatou Bintou Konté ak Diafara Ba ñoo demoon seeti ko, reportage.
Prochaine élection législative yi ñuy dëppmal nag, ña ngi ko fixé ci 17 ci mois de novembre. 2 weer rek ak tuuti moom moo ca des. Bi yoon nag, li ñuy wax système de parrainage du ca am.
Constitutionnel bu jëlee ndogal, ndogal boobu moo ëpp doole li nekk ci code électoral bi. Donc Conseil constitutionnel dafa jël ndogal ne élection yi ñuy jëm du am parrainage, ndaxte délai bi dafa gàtt, ci 2 weer lañ koy dox. Donc ndogalu Conseil constitutionnel boobu day remplacer lépp lu nekkoon ci code électoral bi concerné parrainage bi. Donc élection yi du am parrainage maintenant.
La muy indi nag moom moo di nag candidat yu bëri, ñu di ko wax inflation de candidat. Première conséquence su nag ñàkk dem ca parrainage boobee.
Boobu mooy nar a indi mooy ñu am lim bu takkoo takkoo takku ci ay candidats. Gis nañ ne bi ñuy dem élection présidentielle, gis nga lu mat 300 personnes demoon nañ jël fiche de parrainage. Léegi bu ñuy dem ci élection yi aussi te amul parrainage, te boobu dafa amoon parrainage, bii bu narul am parrainage, gëm naa ne dina bari ay lim bu takkoo takku buy dem pour bokk ci élection yi. Loolu lay indi li ñuy wax inflation de candidature.
Beneen défi bi nga xam ne jamono ji administration bi war na ko mën a relever mu di organisation élection yoo xam ne kenn du kaas ci temps bu gàtt bi.
Loolu dafay war a tax suñu administration gën a commencer liggéey bi, gën ci bar, parce que élection baax na mu leer, mais pour mu leer il faut que organisation bi set, jaar yoon, ba nga xam ne du bari contestation, parce que bu jaarul yoon rek dina am ay contestation, fii manqué ne bulletin, fii manqué ne lii wala lii. Mais wax dëgg Yàlla xat na.
72 jours bariwul pour dem ci élection législative, mu di temps bu gàtt gàtt, mu nekkit nag défi boo xam ne jamono ji ñëpp a ngi taxaw di xaar pour administration bi relever ko.
Waxtaane leneen ci xibaaru timis yi, mu di daje bi amoon tey jii ca Masalikul Jinaan ginnaaw jullik tisbaar gi. Taalibe murid joxante woon fa daje ngir doon ñaawlu ak a naqarlu kàddu yi nga xam ne Cheikh Oumar Diagne da ko yëkkati jëme ci Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba. Loolee la ñu doon naqarlu, bëgg nag kilifa yi jël ci ay matuwaay. Ñu teewlu ñenn ci seeni kàddu yi daje woon ca Masalikul Jinaan. Alioune Diagne moo ñu ko taataanal.
Yoonu murid toll tey jii, biir jumaa ji ci jumaa Seexul Xadiim, biir jumaa ji di Masalikul Jinaan, kenn prononcé wul wax lu jëm ci lii nga xam ne moom la Omar Diagne def. Yéen murid yi war ngeen a am lu ngeen kon bàyyi xel. Leneen la ca tege mooy bàyyi leen xel leen Serigne Mountakha Xaadimu Rasuul mu ngi ànd ak ñun, ndax li tax ma ne mi ngi ànd ak ñun, bu fekkoon ne moom joxe na benn baatu ndigal wala ñu jot benn coup de téléphone, wóor na Sëñ Tuubaa tey Tuubaa la ni fanaane.
Li tax ñoom autorisé woon marche bi mooy dañuy bañ ñu barrer circulation bi, bañ ñu def trouble à l'ordre public. Ñaar yooyu ñu ci dugal nag, ban ko ci dugalee, ñu woo avocat yi nga xam ne ñoo yéen a bokk pas-pas, ñu bokk Sëñ Tuubaa. Ñooñu ñoo nu xelal nenu dem leen buñ julee ba pare ngeen def seen déclaration, jël li nga xam ne moom la leen préfet jox, attaqué ko justice. Gis nga, nitu yoon du jàdd yoon. Sëriñ Tuubaa am na woon na doole ju ko fi téye, amoon na seex yu ko fi mën a téye, waaye ban ko woowee moom dong wuy ci, ànd ak dal, ànd ak teggin, ànd ak yar, ànd ak ñime ba dox li muy dox ba ñëw. Mbir mi day door a tàmbali, du fi yem.
Waxtaane wàllu njàng meeg njàngale mi, université Gaston Berger ba ca Ndar, étudiants yi dañu waxoon ne daañu indik cooxe ci ubbiteg daara ji. Li ñu bëgg mooy liggéey ñu fay amal ñu daal di koy yeggale, lu ko mooy nee nañu kon am njàng du fa am. Daaw def nañu seen kemtalaayu kàttan ngir fexe ba xaj-xajloo ca néeg ya fa nekk. Ren ji nag ñu ne du leen ca fekk. Kilifa yi gàlloo université ba ñoom it ne dégg nañu li étudiants yi bëgg te ñu ngi ciy xutti seen tànk tubéy ngir mu mën a nekk. Directeur général Office national assainissement di Seyni Diène di dalal ñoom it seen xel ne daal dañ def seen kéemtalaay kàttan ba fii ak benn fan ci weeru octobre lépp jàppandi ba étudiants yi mën di ko jëfandikoo. Ndar la ñuy dem fekki fa Ousseynou Diop ak Habib Seck.
Assainissement bu université Gaston Berger bu Ndar bokkoon na ci li nga xamante ni tey jile moo doon tax étudiants yi di génn di wane seen i naqar. Tey jile nag mu mel na loolee ñu ngi koy saafara nank-nank. Directeur général bu ONAS àndaloon ak directeur bu CROUS ñoo demoon visiter liggéey yi nga xamante ni daan nañ koy tàmbali ci wàllu assainissement bi ngir ndox mi daan dellu ci biir néegu étudiants yi, loolee mën a dakk.
Donc ci ñetti kii ñu visité yëpp, benn station bi c'était à 90 % d'exécution, liggéey bi mu ngi continuer aussi. Beneen bi moo nekk à 40 %, moo xaw a am tuuti retard, te engagement entreprise bi ñun am nañ yaakaar ne dina ko jeexal ci temps biñ ko sant.
Ci seen gis-gis, liggéey bi ma ngay wéy te fii ak étudiants yi di desiwaat ci bërëb bu ni mel, liggéey yu bare dina yemb.
Ci école di tijji, ñu éviter, parce que mesures yooyu ñoo tax ñu gën a ñëw sax, ñu éviter ndox mi ball nekk ci université bi, en tout cas gêner étudiants yi, gêner en tout cas seen cadre de vie.
Directeur bu CROUS rafetlu liggéey yi na muy doxee, mu gis ne sax lii dina bokk ci li nga xamante ni tey jii dina saafara jàngoro ñi nga xamante ni ñooy étudiants yi.
Nañu entreprise bi mu ngi sur place, travaux yi mu ngi avancé. Nous avons fait la visite ak représentant étudiants yi, donc xel yi commencé na dal, même bu fekkee ni encore il nous reste un peu de travail à faire pour que déjà début octobre étudiants yi bu ñu ñëwee ñu mën fekk ci campus bi boo xam ni condition de vie dina yemb, assainissement bi baax, bu ko defee ñu mën reprendre seen année scolaire ci jàmm ak salaam.
Université Gaston Berger bu Ndar nag, li ñu nemmeeku mooy étudiants yi fa nekk jamono jile dafa bare. Daaw ñu ngi woon ci 10,000 ak 9,000 ak lu teg. Ci ren jile itam lu toll ci 2000 ak lu teg ci ay étudiants daan leen indiwaat ci université bi.
Organisation professionnelle artisanale yi ci diwaanu Ndakaaru def nañ benn xayma. Xayma bi ñu ngi ko jëmee ci anam yi ñuy liggéey, mu di seen condition de travail. Gis nañu ne daal bari na ay jafe-jafe yoo xam ne ñu ngi ko ciy dund. Benn ca bokk na ci budget bi ñu leen jagleel, muy koppar yi ñu war a doxee, néew na néew goog ngir mu mën a saafara seeni tawat. Loolee munta nekk. Wàllu formation ak wàllu financement loo bëgg nañu it ñu dimbali leen ci importation yi, ñu fexe nuñ ko dakkalee ngir lépp lu ñuy liggéey fii ci réew mi, waa réew mi di ko jëfandikoo. Lépp ñu dënk ko, dëxëñ ko kon ci ab document. Ñoom artisan yi bëgg na it bu ñu soxlaa suuf mu di foncier, ñu gën leen ko yombalal ba ñu mën caa jote. Am ndaje lañ doon amal, mu doonoon ci teeway Aminata Ba.
Ci bile document, organisation professionnelle artisanale bu Dakar daal di fësal nag jafe-jafe yi nga xamante ne moom la ñuy jànkoonteel ci seen secteur bi: budget bu ndaw, concurrence bu jaarul yoon, waaye itam ne leen état di taxawoo.
Document bi dañoo laal fépp, dañoo laal fépp. Dafa nekk document boo xamante ne dañu ne Li nga xam dafa wër artisanat yëpp, bu si nekk artisanat joxe na si xalaatam.
Comme lan ak lan?
Waaw, tey dañ suñu diggante ak mairie, tey actuellement ñun ñi ngi fay ay patente, ñi ngi fay OVP, ñi ngi def lu nekk, te ñun bokkuñu ci compétence transférée yi. Est-ce que loolu jaadu na? Moo mat na plus de 3 millions de personnes ak ñu ngi si biir artisanat, te suñuy seen budget eggagul 10 milliards. Est-ce que c'est normal? Dañ ñoo yàgg a marginalisé.
Gën a jox gëdd production artisanale bi, impliqué itam acteurs yi bu ñuy jël ay décisions, nekk ay càkkutéef yu artisans yi daal di def.
Sénégalais yi da ngay gis lépp lu ñu soxla dañ koy wuti faneen. Tey soo xoolee salle bi nii, li nga xamante ne fii lañ ko ñëwee wala fii lañ defaree dàll yi wala table yi fi nekk, lépp li si ëpp dañ ko importer. Te nag loolu c'est des milliards. Am nañu matière première, mais matière première nañ ko mettre en valeur, jox ko artisan yi.
Formation professionnelle bi ñu gën ko yàq ak financement yi, surtout formation professionnelle bi ñu gën ci accentué wu, parce que tailleur yu bëri tey suñu liggéey ba benn moment soo leen laajtee benn diplôme pour ñu jox la ko day difficile.
Bile étude bu ñu amal ci 10 weer, lu ëpp nag 300 organisations professionnelles artisanales yi nekk ci région de Dakar ñoo ko daal di amal. Bile document nag ñu fas yéene ko jébal seen jëwriñ. Artisans yi nag bëgg fu mu toll nii autorités yi daal di ci sukkandiku ngir sukkali secteur artisanat bi.
Secteur artisanat boobeeg jafe-jafe yi muy dund, ñi ci bokk te ji ko jébaane kenn ca di Bamba Sow, mi ngi xam ne daal buñ ci taxawal ñu bari ci ñoom ci tëj baa ñu bàyyi liggéey ba ca la ñu jëm. Ñaawlu it kilifa yi nga xam ne ci ñoom la ñu am yaakaar te ba léegi dégguñu ñu wax ci baa ñu sàkki saafara ci seeni tawat. Nee nañu bëgg nañu ñu dimbali leen ba ñuy mën a jot ci commande publique bi di mën jë ca liggéey. Lii di banque yi ak it ni ñuy doxalee ak ñoom it ñu daal di koy dakkal ndax dafa metti lool ngir mën a jot ci financement. Bamba Sow, ñu teewlu ay kàddoom, Mamadou Fall moo ñu ko taataanal.
Dañu toog bi ñu tàmbaleeg léegi, ma gis jafe-jafe yi nga xamante ne secteur bi moom la ñuy jànkoonteel. Ku nekk xam na ne que ku liggéey ci secteur bi ba dem retraite, souvent problème loyer da lay soxal, wala yenn saa yi boo tawatee da ngay am jafe-jafe lu la faj pour ñu lay ketal pour nga war a faju, ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Formation bi nga xamante ne moom la ñuy nekk di ko def, amul benn yoon bu état jógee ne kat am maa leen di jàppalee lii wala maa leen koy dimbalee. On a beaucoup de projets, mais c'est juste que ñi war a jàppale secteur bi ñoo jàppalewul secteur bi. Tey damay toog ñu ne bon, dañ leen di accompagner à travers des prêts. Est-ce que xam ngeen lan mooy prêt? Nga am sa benn projet, ñëw teg ko mu nekk 10 millions, nga dem ca banque ba mu ne la jox ma 1 million, nga jox ko 1 million bi, mu ne la may ma tuuti. Nga toog pendant 2 semaines, sa xaalis tëdd foofu di nelaw, mu tourné ne la mënuma la jox 10 millions, 5 millions laa la mën a jox. Soo gëmulee Yàlla dëgg, da ngay jël 5 millions yi. Dawal 2 mois, fay 2 weer yu njëkk yi, troisième mois bi commencé nga am jafe-jafe. Ñoom ñu la puusoon ci prêt dañuy taxaw seetaan la, huissier ñëw assigné la, ñëw saisir say bien, yóbbu sa entreprise faillite. Kon jàppale wuñu secteur bi.
Ñu waxtaane léegi wàllu diine ak guddi gàmmu gi ñuy waajal, lu ci mel ne gàmmuk Njaasaan, ñi ngi koy waajal bu baax a baax. Am na CRD spécial buñ ci amaloon, doon ko amal ca gouvernance bu Kees. Lañ ca santaane bokk na ci ñuy def ndànk ci tali bi, ànd akuk dal akuk tey. Gouverneur bu Thiès yëkkati kàddu, naka noonu it porte-parole xalifa bu Ndiassane moom it sàkku ñu jël ay matuwaay yu mat sëkk daal ngir fexe ba wopp yu ci mel ne variole du singe bi ñuy dégmati ak yeneen xeeti feebar ñu taxaw ci ba askan wi mën caa mucc. Cheikh Anta Diop ak Sey Latir.
Gàmmu Njaasaan ñu ngi koy waajal bu baax, tase nag ak doomu jàngoro bi nga xamante ni mu ngi lëmbe ci yenn dëkk yi ci Afrique, moom mooy li ñuy wax mpox, di feebar bi jóge ci golo. Gouverneur bu Thiès ne nag daañu jëli pexe ngir aar bu baax pèlerin yi nga xamante ni dañuy ñëw ci Njaasaan ngir fexe ba doomu jàngoro ji du fi dugg.
Une zoonose qui se déclenche, c'est facilement l'homme qui est touché.
Bu fekkee dafa am feebar buy jóge ci mala yi, mën na déclencher laal askan wi, jàngoro ji tas, rawatina ñu am feebar bu bees bu génn bu naan variole bu singe, feebar bi jóge mala bi ñuy wax golo. Am na ci réewu Afrique yu bëri. Daañu def suñ kéemtalaay kàttan nag ngir aaru, rawatina nañu xool bu baax jur gi ñuy lewatal ci gàmmu yi, ndax nit ñi dañuy bari. Loolu lépp nañ ci bàyyi xel te dinañ ci def ay jéego.
Un monde fou, parce que à Ndiassane il y a beaucoup de monde.
Il faudrait qu'on traite ça.
Gouverneur bu Thiès yokk si nag ne nag nemmeeku nañu ay accident yu bari ci tali bi ba ñu bari di ci ñàkk seen bakkan. Ñaax na bu baax chauffeur si ñu daw ndànk.
Li ñu bëggoon nag mooy waxtaan ak askan wi ñëw Ndiassane, ndax li ñu gis ci Sénégal dafa bari, muy accident yi. Accident yi nag jëfu doomu aadama la rek. Yenn saa yi nit ñi natt ko sax fu mu yeggul. Yooyu yëpp wut prétexte la rek, mais bu ñëpp yaroo rek jàmm am. Léegi yaradiku gën a gi ci kaw tali bi faaw ñu xeex ko. Dañuy wax ne ku yaradiku nag nañ ko teg ci yoon. Buñ ko tegee ci yoon, amaana ñëpp yaru, parce que ku jóg di gàmmu ji, yow yóbbu woo sa bopp, da nga yëpp ay doomu aadama. Sàggan nag ba doomu aadama yooyu yëpp wàcc liggéey te yegguñu fa ñu jëm, responsabilité boobu nañ ko teg sa kaw, la ca war ñu def la ko. Foog naa ni nag il faut ñu changer doxalin.
Ki yor kàddu xalif général bu Ndiassane nee na moom it chauffeur yi nañu xool bu baax li ñuy def, ndaxte responsabilité bu rëy la ñuy gàddu nit ñi dugal seeni oto di leen yóbbu ci gàmmu yi.
Ndax yëpp 100 nit wala 70 nit yemale leen ci àll bi dañ doon dem di wuti yiw, waxuma la ñaawteef boobu, waxuma la jéye jooju, waaye responsabilité bu diisee noonu sa diggante ak sa borom, nit war na ko ragal. Waaye nag responsabilité bu diisee noonu sa diggante ak àdduna, ndax am na sacrifice boo xam ne boo ko defee ay bakkanu doomu aadama, dootoo tranquille ba kiraat ngay dee. Sa àdduna yàqu na yaxeet. Ña nekkoon ci oto ba amoon ay responsabilité yu toog di leen xaar, njaboot gu leen di xaar, te defuñu waxuñu, nga yemale leen ci tali bi ci sa ñàkk yar ak ci sa sago, kooku wala yaasu billaay, yàlla nañ ci yàlla musal.
Gàmmu Ndiassane ren ji, xalif général bi dina waxtaane ci thème bu am solo ci ndimbal ndimbalante ci diggante sénégalais yi ak jullit yi, te léppit ñu def ko ci yërmande.
Lu toll ci 33 village yu nekk ci Ngenki, askan wa fa nekk ñoo dajaloo taxawal collectif goog ñu ngi ko tuddee collectif ànd suqali Ngenki. Ci match football bu doon am ca la ñu jaare wax jafe-jafe yi nga xam ne dëkk ba mi ngi koy dund, bëggit ñu xettali leen ci. Bokk na ci fexe ba ñu am courant, fexe ba amum ndox, askan ku ca feebarit mën a faju. Mamadou Moustapha Ndiaye ak Sidi Thiam la ñuy fekk ci diwaanu Jolof ngir reportage.
33 dëkk yu bokk ci Ngenki yu dajaloo ci collectif bi di suqali Ngenki ñoo amal benn plaidoyer ngir wax ak autorités yi ngir ñu dimbali leen ba seen condition de vie amélioré wu. Ñoom kat ay infrastructure moo nekk seen jafe-jafe.
Association ànd booloo suqali Ngenki, li tax ñu créé ko, dañoo gis ne Ngenki dafa nekk benn ruq ci département Linguère boo xam ne nii du ma ne amul dara, ndax loolu day nuru leneen, mais dañoo manqué lu baree baree bari bari. Doomi Ngenki nag ànd bëgg a booloo, bëgg a boole seen force, lépp li nga xam ne manqué de fi ci bépp domaine nag, ñu fexe ba loolu am. Lu mel ni courant tey mooy kii bi gën bee, moom la nit ñi askan gën a soxla tey, te courant dafa bokk ci doomu aadama. Courant bu ko nit amut, sama yeboon na la moitié dund ngay dund.
Ci koñ jàpp luy jaar ba gulum amul benn yoon boo xam ne ni mënees na cee jaar, ambulance moom waxi nopp. Looloo waral ñu yuuxu wallu ngir mën a développer seen localité.
Nit ñi dañuy bay nawet ba mu ñor, mais day mujj yàqu. Ndax lan? Baana baana boo fi dugal fi ne ko ba sàng dëkk sàngam laa jëm, mu ne foofu du dem, sama oto yàqu. Nañ ñu dimbale ci ay yoon. Monsieur le maire, ñu ngi la koy jàmbatal. Beneen bi mooy mbiram paju manqué na fi, mbiram njàngaleem manqué na fi. Ngenki daal amul dara, dañoo cof rek, dañoo cof. Nañu dimbale ci lépp li nga xam ne doomu aadama war na ko am, ñu dimbale ci Ngenki.
Ci ndaje mi doon amal ca Jéeri Birane, amal nañ fa benn njëmbatum garab boo xam ne ni tax na ñu jëmbat 1000 espèce ci Ngenk bi yëpp ngir fexe ba dëkk bi mel na mu meloon.
Mamadou Moustapha Ndiaye, jërëjëf. Mbokk yi, yéen jërë ngeen jëf ci ànd bi ak Télévision Futurs Médias. Fii la ñu yem ak yéen ci xibaaru timis yi. 20h di ngeen ànd ak Chérif Cheikh Ahmed Tidiane Diop ci xibaaru tubaab yi. Yàlla ñu yàlla dolli jàmm, ñu fanaan jàmm ba suba ak jàmm.